Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk yi, siyaar na leen bu baax, di siyaare mboolem ku nekk ci diaspora bi, bàyyiwul kenn, seen waa diaspora bi. Business TV, Business TV nag yaakaar naa ne ki leen koy defal di Ibrahima. Mu ngi def nag ay chronique yoo xam ne da koy jëmale ci réew yi fasanti koy nekk ci àdduna bi yépp. Ñoo xam ne rek ni maanaam saa su nekk rek monde internet bi dafay gën a yaatu, tey gën a day gën a avancé, te nit ñi tamit dañuy gën a ubbeeku bu baax a baax a baax ci seen i xel, ci seen i xalaat, ci seen civilisation yépp. Loolu nag xam naa ni yaakaar naa ni ñu bari xam nañ ko. Waaw, ñun nag chronique yi ñuy def nii dañ koy def ngir dollante, sottantewaat xalaat bu baax, sottantewaat ay xel bu baax a baax, xool ci réew yi fasantikoo yi nga xam ne réew yi développement yi, réew yi nga xam ne avancé nañ, ñu jël ci benn réew, montré ko, wan nit ñi réew moomu fi mu toll ci développement. Loolu nag du ŋàññi sunu réew, du xas sunu réew, dañu bëgg rek sunu réew tamit bokk ci réew yooyu. Loolu moo tax ñu indi li nga xam ne mooy émission bi nga xam ne nii yaatal sa réew la ak yaatal lii di monde internet. Waaw, monde internet ci lii rek lay dugg, mooy fi nga nekk ngay nekk mën a wane loo xam ne nii yaakaar naa ne bu fekkoon da ngay yéeg par avion pour dem, dafay jël temps ba noppi tamit da ngay fay xaalis bu bari. Kan nag boo nekkee fi nga nekk, monde internet moo tax nga man loolu noonu pour wane réew yooyu noonu ci réew yi fasanti ko. Loolu nag dafay am lu ko jiitu, mooy xalaat indi loo xam ne nii bu ko nit ñi gisee danañ ko mën a rafetlu bu baax a baax a baax. Loolu moo tax kon nag xalaat moo ci jiitu. Kon saa su nekk rek nañuy jéem a xool nan la ñuy avancé bu baax a baax a baax a baax a baax ngir ñu bokk ci réew yi nga xam ne ni réew yi fasantikoo yi la. Kenn ku ci nekk indi li nga xam ne nii jàpp nga ne boo ko indee yaatal ko ci scène yi ngir nit ñi di ko topp, danañ ci mën a amaat beneen ubbeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nag yaakaar naa ni kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag wax nu ñu ubbi seen seen di saaga ak di sànni ay trac ak di xastante, loolu moom vraiment wax dëgg Yàlla jëmale am réew kanam moom. Waaw, loolu moom bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Saaga amul njariñ, xastante amul njariñ. Nañu liggéey suñu réew te xam ne réew mi moom ñun rek ñoo ko mën a liggéey. Xam naa ne côté état bi nag moom du ma ci demagul léegi, waaye nañ xam ne état beeg opposition beeg yëpp benn lañ. Nañu liggéey réew mi rek, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Waxoon naa ko, am na ñoo xam ne tey jii ay borom xel lañ, ay borom xalaat lañ, am nañu xam-xam, yor nañ alal, nañ leen indi ci réew mi, ñu ñëw ci réew mi, ñu liggéey réew mi, Sénégal jëm ci kanam, ñu bañ leen a xeex benn yoon. Ñu siyaar ñëpp nag, joxaat ñëpp seen wàccuwaay ba beneen yoon.